Internetu Info Réew Mi, ginnaaw biñ leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci li xëy lëmbee yéenekaay yi. Mu doon lu ñu yàgg di waxtaanee ci biir réew mi, waaye mu mel ni mbir ma dafa daal di jéggi dayoo. Kaso yi nekk ci biir Sénégal moo ngi fees bay tuuru. La fa nekk ci ay détenus dafa daal di mujjee ëpp lim ba nga xamante ni moo fa waroon a nekk, ba moo tax ay jafe-jafe yu metti la fa détenu ya nekkee. Tëddin ba xat na lool, ndax kenn ku ci nekk ab espace bu toll ci 1 mètre 50 lañu la jagleel ci lu waroon a nekk 3 mètres bu ñu sukkandiku woon ci yoon. Seen wàllum lekk itam ak paj ma demeewul noonu. Personnel bi nekk ci biir kaso itam mu mel ni lu manqué la, ndaxte benn garde pénitentiaire mooy garder lu toll ci sept prisonniers. Situation bu nu mel doon na lu ñu dul wax guléet ci mim réew, waaye jot na gouvernement bi jël ci ay matuwaay balaa mbir mi di gën a doy waar, ndaxte ñoom it ci askan wi lañu bokk ak lu leen fa mënti dugal.